Merci de nous retrouver. Jaajëfal nañ leen. Miin ngeen hashtag bi, Midi Plus la, sunu net, Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live. Jaajëfal bu baax téléspectateurs yi, internautes yi nga xam ne baaxoon nañu di ñu suivre, di ñu jox ay commentaires, di wax nañ ko, rappelé waat ko, c'est une émission interactive. Journal du web la, li xew ci biir internet bi. Merry Beye Diouf, maa ngi lay nuyu, nuyul internautes yi ak téléspectateurs.
Waxaatal sama tur yow.
Merry Beye Diouf.
Ah, ni ngay waxee Diouf bi daf ma neex nii. Waaw, tey moom du ma la nuyu, sama monsieur laay nuyu ndax mi ngi toog jàkkaarloo man di ma seetaan.
Moo tax kay ngay dóoraale nii naan ay ni ngay waxee Diouf.
Dóor ma bàyyi jaxase. Donc monsieur Diouf, maa ngi leen nuyu balaa kenn di nuyu, di Fay Ndiaye, di nuyu aussi suñu internet yi nga xamante ne ñoo safoo di ñu seetaan à chaque fois ci heure bu baax bi, di nuyuwaale aussi sama yaay, su ma ko nuyul dina ma rey.
Jaajëf. Borom iPhone nga wala borom?
Ñaar yëpp.
Téléphone yi.
Waaw.
Kon yow ci ban catégorie nga bokk, wuyul?
Dañu ne iPhone yi c'est pour les boss.
Man yoruma kon, nokkuma ci bopp yi, maa ngi ci.
Samsung pour les stars. Ñi sa des pour les pauvres.
Mais ki tontu?
Moo mën a tontu ndax nee na la mort c'est pour tout le monde.
Tey lii moo ñu rey bi ñu xëyee ci suba la ñu.
Image du jour.
Comment internet dañu inspiré. Mën a tontu, mais kii.
Non, kii li pourtant li mu wax moo dëgg nag, la mort c'est pour tout le monde.
Effectivement, mais en attendant la mort, ñuy dund.
Waaw.
Ñuy dund tamit dañuy créer.
Comme ni Pape Cheikh di wax, nañ def yëfi nit kuy dund.
Voilà, dañuy def yëfi nit kuy dund. Parlant de yëfi nit kuy dund, kii moom ku xeebul sa noos moom nu la neexee. Gis naa vidéo bi ñu koy partagé TikTok, Facebook, Instagram. Damay bàyyi ñu tegal ko téléspectateur.
Il est Ingénieux.
Acca.
Laa yoree deux, bu ma neexee tijji gutte bi kese, tuyau bi wàccee ma ndox mi, bu ma neexee ma jàllee ko ci sens bi, ci sens bi jël leen waat mu ci jël ma commencé sangu. Ah, tëj tijji bi, tëj bi, tëj bi, te dugal ko ci biir, dugal ko ci biir sens, dugal naa ko ci biir sens. Tout ça c'est mon science. Toujours sa science, toujours, toujours.
Ci science.
Kii il est très ingénieux, genre benn xabilam def na ko, nee na ko nii, tu vois, mais kii ku ko jox ay matériaux mu créé.
Mu liggéey ci dara, créer dara, pourquoi pas.
Moom.
Mais au-delà de pouvoir wala force réseaux sociaux yi mën na tax mu am.
Ah oui.
Mu am ci Inspiration.
nañ ko jàppale waay.
En tout cas créé na benn affaire boo xam ne gis naa ni ci subaak léegi ñu ngi koy partagé. Jaajëfal leen. Tey de gis nga dañoo nuyu rek tàmbali attaqué yëf yi.
Gis nga.
Te pourtant tey le 3 août. Bis ni tey la ñuy doon fàttaliku génnu àddina Thierno Ndiaye Doss. Mooy ki ñu doon wax Ndiaye Doss. Image boobu la li tax duñ ko gaaw fàtte. Xam nañ naan les écritures restent, les images restent, waaw.
Les images restent. Moom Thierno Ndiaye Doss, comme ni ngeen ko gisee, moom mu nekkoon, mu nekk anniversaire de décès wam à l'âge de 72 ans. Moom nag ni ñu koy fàttalikoo, moom mooy ki nga xamante ne moom moo interprété woon personnage Pierre Henri Thioune ca film Guelwaar. Defe naa ne Guelwaar même xale yi tuuti sax jot nañ ko am tuuti luñ ci mos ab seetaan. Donc moom moo nekkoon, gis nga ko, le grand noir ténébreux di wax français yu neex yi. Il était très réputé aussi pour français bi nu mu koy làkkee. Donc voilà, tey nag mu nekk loo xamante ne ab fàttaliku la. 3 août la woon mu daal di décédé wuy, voilà, 3 août 2012 mu daal di wuy ji boromam fële ca Kaolack.
Am nañu extrait bi ngay wax nii.
Waaw, extrait bi, waaw.
Mën nañ ko tegal. Da nga koy gis TikTok, ah, fu ne nga koy gis.
Ñëpp a ngi koy partagé.
Acca.
Baaraam buñ talal ab joxoñ la, xam ngeen loolu. Wante juróomi baaraam yuñ talal kuy romb yelwaan la. Suñu njiit yaa ñu dajale fii, ndax xam ngeen lu tax? Du tus ngir mun a jot ci ndimbal lii dong la. Te dégg ngeen suñ njiit yi ñuy sant ak di gërëm ngir maande gu amul ab ci.
Da nga koy seetaan sa yaram di daw.
Effectivement, bis ni tey la génnoon àddina, 3 août 2012. 3 août 2022.
À l'âge de 72.
À l'âge de 72 ans mu génn àddina. Ñu koy fàttaliku. Image yi nag dañ koy gis ci réseaux sociaux yi. TikTok ak fu ne, ñëpp ci bari contexte, selon contexte bi gars yi dañ ko daal di partagé. Moom Thierno Ndiaye Doss nekk, ñaanal ko Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin.
Liñ fi teg sànq image yi, gars yi nee nañ ñu teg ko Ku ci nekk wax ci ban loo nga bokk. Balaa tontu
Mooy borom iPhone yeeg yooyu. En tout cas internet yi ñoom ñu ngi commencé.
Man ci bii laa bokk de, ci pauvre yi, pauvre yi.
Damay yëkkati sa téléphone léegi.
Non, bii dañ ma ko àll.
Bàyyi làqatu, bàyyi làqatu.
Équipe digitale bi.
Gis nga Abdoulaye Lo moom nee na Samsung la bokk. Margot Diouf nee na moom Samsung la. Wala Mores Sénégal moom nee na ndeysaan moom nekkate star la te xamu ko woon.
Ndax lan, iPhone la yor?
Samsung la yor, non.
Samsung Ah, iPhone.
iPhone mooy boss yi. Léegi nag ñu yor iPhone ak Samsung, vous êtes des boss stars.
Mais tontu bi faj na nit ñi de.
Des star Boss.
Waa ji nee na ne léegi moom ñëpp la, pour ñëpp la.
Pour naa wax
Allah kulli
amul boss, amul star, amul dara.
Voilà, toujours ñu des ci li xew ci internet bi. Réseaux sociaux yi am ci pàcc bu am solo. Papito Kara mooy ki doon wala ñi ñu jàppoon ne ñoo doon détourné une journaux yi, muy Soleil, Enquête, Libération, Observateur.
Une
Bari na ci fan yee ñu génn, juróon na fi coow ci réseaux sociaux yi. Gannaaw ba moom ñu teg ko loxo, yóbbu ko ci ñi yor ci loxo yoon. Gannaaw ba tey maa ngi jot ay xibaar kat yi gis naa tey presse bi ñëpp génn ci ne tey dafa war a jàkkaarloo juge bi.
Waaw, tey nag dafa war a jàkkaarloo juge bi, moom mi di Pape Ibra Gueye di Papito. Donc moom dañ ko poursuivre pour diffusion de fausses nouvelles, maanaam wax ay fausses nouvelles, maanaam lu amul.
Joxe xibaar yu amul.
Waaw, joxe xibaar yu amul. Parquet bi nag nee na moom dafa bëgg que ñu placer ko sous mandat de dépôt et procureur bi moom tamit dafa bëgg ñu daal di ubbi benn ouverture d'une information judiciaire. Donc foofu en tout cas ci tribunal, loolu la ki nga xamante ne moom moo di parquet bi ak procureur bi daal di bëgg. Ñu leen di fàttali rek ne tout est parti de benn dénonciation boo xamante ne benn Reporters sans frontières moo ko defoon ci benn communiqué, di daal di wax ne que ne ay c'était entre le 7 et le 27 juillet 2022. Donc message principal une certains journaux yi dañ leen daan daal di détourné, di leen transformé.
Ko bu Observateur bindee lii wala Soleil bindee lii.
Exactement.
Nekk ci réseaux sociaux.
Donc ki nga xamante ne moo di Sadibou Marong, directeur de RSF en Afrique de l'Ouest, moom moo daal di fësaloon loolu. Léegi nag justice daal di ko teg loxo. Mi ngi noonu nag, tey en tout cas si lañ koy jugé, mais en tout cas.
Immédiatement li ngay wax nii rek, sama xel dafa dem ci pour est-ce que mënoon nañu interpeller directement Facebook pour mu tëj compte yooyu?
Waaw, am na ñu naan sax que ne foofu la ñuy mujjee, parce que Facebook gis ngeen ne bu yàggul dafa daal di def benn atelier pour
C'est pour rappeler téléspectateurs yi que ni ñoom dañu ubbi woon seen page.
Voilà, exactement, pour lutter contre la désinformation. Donc loolu en fait signalement de compte lay nekk. Boo signaler sa compte, Facebook day dem vérifier pour xool ndax yow lu tax nga signaler nit ki, ndax am na wala amul. À partir de cet instant nag ñu daal di soit bannir la, soit tëj la sa compte, parce que si à travers Facebook bi ngay daal di def li nga xamante ne moom moo di loolu, diffusion de fausses nouvelles. Nit ñi nag ci réseaux sociaux yi ñu ngi koy ñaanal njekk depuis tey suba. Ñu ngi koy defaral ay publication.
Ay publication.
Waa, di ko ñaanal njekk, di waa naan nañ ko jéggal. Am na sax ñoo xamante ne dañu bëgg a ubbi benn caisse pour jàppale ko, pour mu am avocat, pour défendre ko.
Pourquoi pas. Li xew ci internet bi la. Yooyu dafa bokk ci li gën a fës ci internet, waaye poste Elimane bi gis naa ni dem waa GFM yëpp posté ko.
Ah.
Ñëpp partagé ko.
Je ne comprends pas quoi.
Elimane Ndaw di ko jaajëfal, suñu confrère la bu ne correspondant France 24 ak yeneen i médias européens fii. Constat bu mu def, ab analyse, maanaam xalaatam bu mu joxee ci ni nit ñi di gisee taxawaayu groupe Futurs Médias. Mu def ab post nag daal di koy partagé démb ci réseaux sociaux yi. Gis naa ni daal waa groupe Futurs Médias ñëpp partagé nag, mel ne dafa waxal waa groupe Futurs Médias.
Waaw, dafa tontu. Xam nga presse amoo droit di tontu yenn tontu yi, donc.
Da ngay def li ngay def rek, focus.
Waaw, da ngay def focus, rester neutre, rester sur ta ligne de conduite ah. Mais moom ci boppam daal dina def analyse boo xamante ne tënkal na ko boppam. Ndaxte en fin de compte nee na nit ñi bëgguñu forcément am une presse libre, mais dañu bëgg une presse qui dit ce qu'ils ont envie d'entendre. Maanaam bëgguñu presse boo xamante ne ni daa libre daal, maanaam day def, day traiter information comme il faut, mais li ñu bëgg mooy presse boo xamante ne ni da leen di waxal ñoom lu ñu bëgg a dégg. Waaw, moom mooy analyse u Elimane Ndao après jàngat bi mu daal di def ci situation bi yépp.
Jaajëf Elimane Ndao, di ko jaajëfal. Loolu wax naa la ko fi bërki démb, nga bañ.
Man mi?
Waaw, nga bañ.
Juumoo, du Adja nga doon waxal, Adja nga doon waxal de. Maa ngi doon ne dina seetaan.
Noonu la.
Njaay, bàyyil di ma sosal ci télé bi, su ma wàccee nit ñi di ma.
Compte utile tey la mercredi, xam ngeen ni tous les mercredis. Lii tamit commentaire la, gis naa dem ñoom Dieynaba Seydou Ba, ñoom ñëpp seen statut yi partagé ko.
Billaay.
Focus rek.
Même Chérif Dia da ngay xëy 6 heures du matin gis mu dugal ko ci groupe bi, ma ne ndeysaan.
Xanaa daf leen waxal te gars yi ñu ngi ne pat rek di liggéey. Jaajëfal leen yéen waa groupe Futurs Médias.
Waaw, waa rédaction ñoom
toujours constant. Waaw, jaajëf.
Compte utile bi.
Compte utile bi nag tey, ki nga choisir nii, sage femme la wala dama koy gis ci TikTok?
Waaw, sage femme la moom nag. C'est son compte utile, c'est @Ngayta Diop. Donc moom nag boo leen demee ci compte am, en tout cas sama moromu maman yi wala en tout cas ñu nga xamante ne ni bëgg nañu jàng tuuti ci wàllu médecine, ci wàllum feebar, dafay joxe ay tips wala ay conseils, moo xam pour yaay yi, pour nàmpal bi, wala sax ay conseils ah. Pour voilà, pour yenn feebar yi, naka ngeen di def ba mën a mucc ci feebar yi.
astuce quoi, yu simple yoo xamante ni
Am na nag benn boo xamante ne bu am solo la, dañ leen ko tegal. Mu nga xamante ne mi ngi ciy wax ci wàllum hépatite B.
Acca.
Xamoon ngeen ne le 28 juillet de chaque année, maanaam at bu jot 28 fan ci weeru sulet, dañ ci célébrer journée mondiale de l'hépatite, maanaam dañ ci fàttali nit ñi, célébrer ko mooy pour fàttali ci nit ñi feebar boobu ñu naan hépatite. Man nag dama ciy profito pour wax ci hépatite B, ndax bari na xeetu hépatite. Lu tax ma ciy wax? Dafa am wàlle ci diggante yaay ak doom, am wàllante ci sëy, am wàllante bu gaaw, waaye ñu mën ko prévenir, maanaam mën ci fagaru ba duñ ko am, ba pare mu am vaccin pour xale yi. Looloo tax ma ne naa ci wax, ndax bu ñëpp xamee, fagaru day gën a yomb.
Voilà, mu nekk Ngayta Diop, compte utile la. Mercredi bu ne dañuy seet dugg ci def sous-marin quoi, dugg ci réseaux sociaux yi, que ça soit mu nekk Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, xool compte yi nga xam ne gis nañ ni dafa am njariñ, ñu daal di koy partager grâce suñu hashtag bi. Yu ci bari nag yéen internet yéen a ñuy proposé compte utile bi mercredi bu ne. Tey ñu choisir kii di Ngayta Diop, di yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram, sage-femme. Muy def nag ay explication yu simple. Xam nga léegi fi jamono tollu, télé ci poche la. Nit ñi amatuñu temps. Léegi explication lan mooy hépatite B, nga dugg ci TikTok.
Wala di seetaan sax ay vidéo yu 10 minutes, 20 minutes.
Voilà, léegi gars yi en un temps record ñu expliquer la benn affaire boo xam ne dina am solo.
15 secondes,
Te li ci gën a am solo mooy tamit day am interactivité, dañ lay poser question nan laa mën a def ba lii am. Ñu ci bari di ci jariñu. Waaw, compte utile bi en tout cas chapeau, di ko jaajëfal.
Mais leneen ci TikTok boobu sax, ba ma bëggoon ñu des fa, ndax am na benn astuce bu ma, du astuce sax, mais loo xamante ne nii gars yi il faut ñu xam ko.
Mooy ban?
Waaw, léegi boo amee iPhone, soo nekkee Non.
Kon yow ci iPhone nga bokk? Yaa ngi ci boos yi. Acca.
Boo amee iPhone, nga yor TikTok, sa compte iPhone, di nga mën a xam kan ak kan moom moo gis sa vidéo, wala kan ak kan moom mooy dugg sa profil TikTok di xool.
Surtout man mu sob mi.
Alors que paradoxalement beneen côté bi ñoom amaguñu boobu fonctionnalité.
Mooy yeneen téléphone yi.
Non, Samsung ak ñeneen ne amaguñu boobu, mais boo yoree iPhone, nga def ko TikTok comme ni nga ko wanee nii ci astuce bi, da ngay dem ci suuf, boo gisee boîte de réception, mooy fépp li nga xamante ne mooy say activité TikTok. Donc dina am benn section bu ñu xamante ne dañ ci bind vue profil.
Ah, moo nekk nii.
Voilà, moo nekk noonu, voilà, vue profil. Donc foofu ngay daal di cliquer, on vue ton profil. Donc boo cliquer foofu, dañ lay jox profil yépp yi nga xamante ne nañ ñëw nañ ci sa compte, xool sa vidéo wala xool sa profil. Bu dee ñoom dañu abonné ci yow, dañ la koy wax. Bu dee abonné wuñu ci yow aussi, dañ la koy wax. Mais c'est aussi important de dire que boo bëggul fonctionnalité boobu, mën nga ko désactiver. Juste ci rond bi nekk noonu ci kaw rek, foofu rek ngay cliquer, daal di pousse affaire bi. Pour ñi am iPhone tàmm nañ ko, da ngay pousse rek nii nii rek mu daal di désactiver wu.
Mooy sous-marin yi kon seen dil kalaate na. Ah, ne ni sous-marin yi ñoom genre sama genre nga xam ne dañuy dugg ci parfois profil xool xool.
Pourtant keroog gis naa la de.
Di seet.
Ma ne ko Ndiaye mi day xool samay TikTok.
Maa ngi xool lépp. Sous-marin laa.
Ma gis Mamadou Ndiaye à regarder votre vidéo.
Voilà, pour yaakaar ne man gis, maa ngi gis lépp. Maa ngi gis lépp. Damay nekk sous-marin.
Mag la xam ba ca lay def.
Mi ngi noonu, dafa pat rek nii la fi jamono toll. Bari na ci nag, comme ni ko Pape Cheikh di waxee de, bari na ay kilifa yoo xamante ne dañ naan non, man du ma xool.
Dëgg la.
Toogee ñu ngi ci TikTok yi.
Dëgg moo. Dañuy am compte. Man xam naa si koo xamante ne foo noo la joxe te imaam la. Xama noppi sax, du ma wax.
Mais c'est inévitable, mën nañ ko waxee noonu, c'est pas facile nga voilà moytu yii réseaux sociaux yi, internet.
Waaw, non, dafay baax sax ñoom ñu ciy dugg di xam pour mën a jàngal, pour mën a yeete.
Voilà.
Waaw, parce que léegi TikTok bi ñëpp a ngi si, ah. Sëriñ si, docteur bi.
Ñëpp.
Ah, politique bi, ñëpp daal. Waaw, quand une affaire marche, tout le monde s'y met.
Ok, mi ngi noonu, wanaat leen affiche bi, iPhone yeeg yooyu. Jaajëfal bu baax Jili CSB nekk rond point cité Kër Góor gi, moom mooy sponsor officiel bu li xew ci biir internet bi. Téléphone portable yi ñu doon wax yooyu, ñun Samsung yi joxe. Samsung ci ban catégorie la bokk sax?
Moom mooy les stars.
Waaw kay.
Boo leen bëggee nekk star, dem leen si Jili CSB.
Jili CSB nag star yi lay def lay donc moom mooy maye.
C'est un faiseur de star.
Voilà, mi ngi noonu, donc faiseur de star la. Am na boutique am rond point cité Kër Góor gi, am na yeneen boutique diggante Parcelles Assainies, Gueule Tapée, Colobane.
Colobane.
Jaajëfal ko. Min ngeen numéro téléphone di ko jaajëfal bu baax a baax. Balaa ñoo jeexal, wanaat leen affiche bi, ndax gars yi loolu rek leen ñor fi mu ne nii, ñu ci commentaire.
Waaw.
Voilà.
iPhone pour les boss, Samsung c'est pour les stars. Itel, Tecno, Infinix c'est pour les pauvres. Kay ñëw tontu, la mort c'est pour tout le monde.
El Hadj, yow ci boo bokk? Ci boo bokk?
iPhone, Samsung.
Ci bu ma bokk ci lan? Man maa ngi ci yeneen. Sama voyagé woon.
iPhone nga iPhone nga bokk, Samsung, Itel, Tecno wala Infinix? Infinix.
Bah, je suis iPhone.
Man de balaa maa gëm ni ki tontu noonu du yow. Ki bind message bi ci suuf.
La mort c'est pour tout le monde.
La mort c'est pour
Moom loolu la commenté ci suuf, nee na la mort c'est pour tout le monde.
Il a raison, c'est pour tout le monde.
Jaajëf El Hadj.
Pape Cheikh boos la bokk ci boos la.
Waaw, kay leen ñu tàggoondoo.
Mais Pape Cheikh, suba la jeudi de, fàtte woo.
Suba.
Waaw.
Waaw, suba Faaru mbaam lay maye.
incha Allah. Faaru mbaam, ana li ñu waxante woon maak yow?
Non, demain suba dañuy dem Dubaï, Jalaba.
Ay ca ñu dem Dubaï suba.
Suba dañuy def Jalaba.
Da ngay ànd ak ñun def benn jalaba.
Voilà, suba spécial Dubaï, spécial Jalaba.
Suba Spécial du bokk nga ci kaar gi wala bokkoo ci kaar gi?
Incha Allah, kon suba spécial Dubaï.
Spécial Dubaï, incha Allah.
Voilà, suba spécial Dubaï quoi, dañuy dem Dubaï suba, Jalaba.
Ay ca jalaba.
Ñu def tàggoo groupé ah.
Acca.
Waaw, ay ca.
Ben on revient demain.
À demain.
Incha Allah.
Au revoir aux téléspectateurs.
Au revoir.
Et aux internautes. À demain.
Ciao.